Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddik ñaar fukkeel ga, ku julli juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng inna anzalnaahu benn yoon, teg ci qul huwallahu ahad ñetti yoon. Kon mbokk yi, guddik ñaar fukkeel ga juróom-ñetti rakka la, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha nga jàng inna anzalnaahu benn yoon, teg ci qul huwallahu ahad ñetti yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxaw nga julli googu, insha allahu rabbi, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu mbooleem lu nit masa def ci lu baax. Dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj. Dees na ko musal ci lëndamuk dee, te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom lay àndal buy dugg aljana. Kon mbokk yi, comme niñ koy faral di waxe rek, muy gàtt lool ci zahir, waaye nag làmbaayoo ay njariñ yoo xam ne yu yaatu la. Waaye bokk na ci njariñ yooyu ak bànneex yooyu nga xam ne ëllëg lay xew, muy bu ñëpp faatoo ba dekkiwaat ba taxaw su kanam suñu borom subhanahu wa taala, ba war a dem ku nekk sa kër ak dëgg. Yàlla nañ dem ñun ñëpp muy kër ak aljana ga, mboolem jullit yëpp. Waaye itam nag dara gënta neex nga ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di dugg aljana, moom mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.